Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani irrahimi, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddalin. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana xusna alxitaami rabbana. Wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bihi haajate kulli muslimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo àndandoo ci bés bu màgg bi ngeen di teewlu Jaawartullaha TV, waaye lëkkaloo ak télévision Touba Monde bi TV, waaye ngeen mën ñu amit ci YouTube bi ak fépp foo xamante ne bii rek jumtuwaay la ci biir internet bi, ngeen mën faa jàpp ñaari télé yooyu. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaare, waaye di dellusiwaat ci bis bu màgg bi nga xam ne waa Jaawartullaha ñoo ko organisé tey jii fii ci Paris, ànd ceeg kilifa gu tedd gu màgg gi nga xam ne dañ koy ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ko, muy Sëriñ Abdul Aziz moom Sëriñ Xaadim Awa Ba moom Cheikh Mouhamadul Amin Baara, di ñaan suñu borom guddal fanam, muy xalifaab Sëriñ Xaadim Awa Ba, ànd ak nag ak rakkam yi ak ñëpp ñoo xam ne rek ay mbokkam lañu. Tey jii ñu teew fii ci Paris niñ ko baaxoo di def, ànd ceeg waa daayira yi nga xam ne ñoo nekk partout fii ci diaspora bi, fépp ci Europe, ñoom ñëpp ñu teew. Mu mel ni bis bi nag dafa nekk bis bu am solo ren ji, ndax mbooloo mi ku ko xool xam ne takku nañ takku goo xam ne mel na ni at mu jot dafay gën a yokku. Yokku googu nag moo waral tey sunu ay mbokk bàyyi ko ba Sénégal ñëw tey jii ñu dalal leen ci plateau bu am solo bii nga xam ne ci bés bi la. Ku xool ñaari jëmm yi ci sama wet, kii ci sama wetu ndeyjoor ak ci sama wetu càmmoñ, da nga leen xàmmee ci télévision Touba TV. Kenn ki di Sëriñ Moustapha Kane, di sunu wëllëre, di sunu xarit, ànd ak Sëriñ Mamor Mbaye, moom it di sunu wëllëre, di sunu xarit, waaye ñu ràññee leen ci rajo télévision Touba TV, ñuy def ay émission yu am solo, ay plateau yoo xam ne yaakaar naa ne fépp fu fi murid ne yàgg ngaa teewlu seen jëmm yi, duutuñu ko présenté kenn. Ñu ñëw fii ci Paris nag, wax dëgg Yàlla, amal fi liggéey yu am solo, wala def tournée européenne boo xamante ne bi dinañ dem Italie, dem Espagne, dem dëkk yépp nga xam ne fépp fu murid yi nekk fii ci diaspora bi danañ fa teew. Dañ leen di bàyyi ñu nuyoo. Yàlla dogal nag ñu teew fii tey ci bés bu màgg bi. Buñ nuyoo ba noppi nag, ñu dugg nag ci biir liggéey bi. Sëriñ Maam Mor yoonu géej gi dinañu am ay kàddu yoo xam ne dinañu ko waxtaanal ci sëriñ bi. Waaye Sëriñ Moustapha Kane mii nag di sunu xarit, ñun xam nañ ko bu baax ci njàngum xasida. Te it daanañ ànd ak moom mu di ko def defin woo xam ne kenn ku ko dàq amut. Moom it danañu defal loolu, waaye danañu ñëw itam ci li nga xam ne mooy waxtaan wi nga xam ne daanañ ko séq ñoom ci seen jataay, nga xam ne da daan neex lool ba murid yi, sëñ Maam Mor, daawuñu ci doyal sax. Loolu it faaw ngeen def ko tey. Tey daal na mel ni yéen a ngi seen kër, ndax télévision bi, télévision Touba Monde bi ànd ak Jaawartullah TV, ay télévision lañ yoo xamante ne bi sëriñ bi rek képp kott la ñuy kennal. Kon sëñ Moustapha, dañ lay njëkk a bàyyi nga nuyoo. Bismillah.
Jërëjëf sëriñ Sidi, ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax a baax, di nuyu bu baax it sëriñ Mamour Mbaye yoonu géej gi nga xam ne moom lañ àndal, waaye di nuyu bu baax sëñ Aziz mi nga xam ne muy kilifa ak jotaay bi te waral li nga xam ne mooy ndaje mi ñuy def tey, te daayira bii di Jaawartullah TV di ko def, ànd ko Touba Monde. Di nuyu bépp téléspectateur boo xam ne yaa ngi ñuy topp fii ci mboolem àddina bi rek, comme ni nga ko waxee léegi. Di siyaare bu baax Serigne Modou Mbaye Thiam, moom tamit ak mboolem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci wàllu technique bi. Di la bàyyiwaat ak kàddu gi rek, bàyyi sëñ Mamor mu nuyu ak mbokk yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ñun, sëñ Sidi.
Jërëjëf sëñ Moustapha, ni nga ko waxee noonu la. Kon ñi ngi wëlbatiku rek ci sëriñ Mamor Mbaye. Sëñ Mamor, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam sëriñ Sidi, ñoo ngi lay siyaar bu baax, di siyaar Cheikh Moustapha, di siyaar mbokki Sénégal gépp, di ci jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha te ñaan mu yàgg fi, ziar Cheikh Bassirou Sëñ Abdou Khadir, waaye di siyaar bu baax sëñ Mbàkki yu mi nga xam ne mooy sunu jëwrin, yebal nu fii ci Paris maag sëñ Moustapha, waaye nu fekk la fi nag di la sant, ndax xañ nañ la vie de famille, xañ nañ la jot, Waaye loolu lépp rek bëgg xam ni ganuk suba mooy dalal gu ngoon, te yàgg ngaa bëgg lii. Kon noo ngi siyaar Sénégal gépp nag ak diaspora bi fu nit ne, noo ngi lay siyaar di la baalu àq ngir jëmmi Serigne Touba, sëñ Sidi.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Mamor Mbaye. Xanaa rek di fàttali ñi nekk ci wàllu xarala gi, sëriñ Muudu Mbay Caam Baye Fall, waaye ànd ak bëgg fàllu ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci caméra yi yëpp. Xam naa ñoom ñëpp dinañ leen seeni tur incha Allah ci kanam. Waaye sëñ Mamor, da nga may baal tuuti rek ma jox sëñ Moustapha. Bu ko defee sëñ Bamba Cuun a ngi noonu di dugg si, mu yëkkati genn xasida. Bu ko defee bu noppee ñu dugg ci biir liggéey bi. Ñu fàttali ne fépp nag ñu ngi ñu fiy seetaan fi mu nekk nii, Amérique, partout dans le monde. Bu ko defee ñu dugg nag ci yoonu géej gi incha Allah. Bisimilah sëñ Moustapha.
Bismillahi rahmaani rahim. Madaxtu nabiyal muntaqa noora asmaana liwajhi rahimin lam yasal xatu rahmaana. Madaxtu nabiyal muntaqa noora asmaana liwajhi rahimin lam yasal xatu rahmaana. Hamaani ani shaytaan ودر مالكي بجاه سفيه الخاف دلي منه إحسانا. رديت عن الباخي وعن خير خلقه وفي مدحه جاوز تكحبا وحسانا. رفقت إلى المختار لله مدة مدادي وأقلامي ولسان ميسانا. محلا وأمرادا ناني بجائه كما لسوى قلبي نفى الله أحسانا. محمدنا المختار رماي ومكرم عليه صلاة الله بما فاخ جيرانا. دعني إلى مده نبي بساته عليه سلام الله بما حست رضوانا. هماني إلهي بي نبي أن مضرة ولي طيب المختار رب الله أوتانا. Waaw sëñ Sidi, xam naa ñi ngi jégalu, dafa mel ni xam naa dañuy yemale foofu xasida gi rek ba dellusiwaat incha allahu rabbi, bàyyi sëriñ Maam Mor mu continue incha allah. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Moustapha, macha allah. Xam naa di nga ko yeggalewaat nag ndax am na solo lool tubaarkàlla. Xam naa dañuy wëlbatiku rek laata ñuy jox sëñ Bamba Thioune, ñu jox sëriñ Mamor Mbaye. Bu ko defee mu dugg tuuti rek, bu ko defee bu duggee tuuti rek, bu ko defee ñu jox sëriñ Bamba Thioune di sunu kilifa nag, mu yëkkatiwaat xasida nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo nuy seetaan, ñu daal di wéel nag li nga xam ne mooy waxtaan wi, daal di dellusiwaat ci yow incha allah. Noonu lañ koy defee. Bu ko defee buñ jàngee rek teg ci sëñ Mamor, sëñ Mamor wax tuuti, ñu joxaat sëñ Bamba. Loolu day am solo. Sëñ Bamba, bisimilah.
Jërëjëf sëñ Sidi, damaa dégg sànq nga ne naa dugg sax ci yoonu géej gi, waaye ma lay wax ne la yoonu géej gi mooy xasida yi, ndax site bii ñu tudde jawartu am na bayit bu ci ne boo xam ne sëriñ bi dafa wax ne moo mag sax xasida gi. Loolu nag li ko waral mooy dégg nga sëñ Moussa Ka di wax naan foofa la taalifee Muxaddamaatul Amda bu rëy ba ay wesar lim na baat ya.
Yoolom ba faw xana minal xayraati, yoolub durus daraarul xayraati. Taalif na foofu téere yi wedemloo yowmal xiyaam tubaab yi xujumlu. Foofa la tàggoog musrikiina ak musrikaat, foofa la tijje màngasini barakaat. Foofa la dàmbe mulki ak malakoot, foofa la atti pays yàlla y jabaroot. Foofa la am sukkuri saakirin, dellu ko booleeg sikkiri saakirin. Foofa la amee nooru nu jaani arab yi, fawxa ña nàmpoon ca jasaaru arab yi. Foofa la amee barakatu xuraan yi, fa la rawee bii daan ak soodaan. Fa la Sëñ Tuubaa rawee nit ku weex, fa la rawee nit ku ñuul. Moo tax mu ne foofa la rawee bii daan ak soodaan. Foofa la waxee kitaabu rabbi kaana li wa kuntu lawoo walillaahi bihi sakantu. Moom la waxoon foofa ba muy patamtu. Bayit yi moo mag, moo raw xasid ak jawartu. Foofa la bis yi ak weer yi ak saat yi soppi ko ay jëmm di xar aadaat, di ko digal naan ko noo lay seere yowmal xiyaamati léeka biire. Loola la Bàmba way ca boobay téere yi lay bayit jommal na bépp fóore. Mat u rasulullahi rabba kulli wa sarmadan jaxaran kasaran kulli. Yàlla jox na ko foofa mbooleem yool ya ñiy aja umra jaari kër rasuli. Nafaxani naafixu fi limbal wëri bi maa bihi yaxbitu nii kulla wëri. Foofa la taalibe mooy bu naafix. Mooy bu bi mu koy taalif, xasida ak mooy bu bi mu koy taalif, dafa def ñeent bant ca Maayomba. Quartier gi ñëw ne ko doo ko fi def. Daldi seex sifle, soldaar yi ñëw ñu ne ko tasaare leen jàkka ji. Commandant bi moo joxe loolu ordre. Yelli sëy ca la meroon bay xuloog tubaab bi. Sëriñ bi wax na ne lu dale waxtu tisbaar ba ba ñuy julli tàkkusaan, yelli sëy ngi xuloog tubaab bi naan waru leen a buddi ay bantam. Sëñ bi nee na waaye ma seetaan ko. Booba sëñ bi am na lu ko metti, waaye yonent bi, sëñ Musaa Ka moo wax ne fekkoon na Seex Bàmba defoon fa jàkka fa penku quartier yi mu jublu Màkka. Bu quartier gay it Bàmba noddu, ñu maaj mu kàbbar noonu yi xëy ko gedd. Capitaine ba ñëw fa naan ko Bàmba jàkka xewu fi, doonu xatal sa jullikaay bi xaju fi. Quartier ga nag ñoo wëq ñëw tasaare jàkka ja. Njool Màkka ñëw fa naan ko am nga maxraja. Njool Màkka wan na ko ay ajaayibu, jox ko ndigal mu taalifaat moo ayibu. Jox ko ndigal mu taalifaat moo ayibu. Ba mu bindee salli ba naan wa sallim, njool Màkkaa ko tontu alal mu talim. Jibril tegtal ko dur yaasin, bur Yàlla tàmpeel ko jumaa yi bopp. Ne ko da nga tabax yaari jumaa ci réew ma te léegi nga dellu yee salaati kéew ma. Da nga tabax jumaa ju réy fa Jurbel ju kenn dul buddi, kenn du julli normal. Da nga tabax jumaa ju réy fa Tuubaa te léegi nga dem Daaru Salaam ak Tuubaa.
Def na ko de.
Def na ko, sëñ Sidi.
Def na ko de.
Waaye boo seetloo, boo ñëwee ci jës bul xulóob, nee na foofa la taalife jës bu ak mooy bu ak muqaddimaat. Jigéenu urun ay nii ñoo ko fa daan jóoru kasaarit waanu. Nee na nag boo ko gëmut, demal ca tarjumaan ja nga dégg la Bàmba wax, nga xam saa waaja. Boo ko gëmut, jëral ma tarjumaan ja nga dégg la Bàmba wax, nga xam saa waaja. Xasida yi léeg-léeg nga yëkkati ko ni ma sëñ Moustapha def léegi ak bi ma fi nekkee ba léegi, nga xam ne léeg-léeg nga am leen lu la traversé, day dal malaaka yi, day dal yonent yi. Sëriñ bi moo bind wax ne haajat xasaayidi xuluubun anbiya mahal malaayikati inda rabbiya. Mu wax ne nag day orbité aras ak kursi sama mbind mi. Zultu makaatiba te dóoru bay naa al arsi wal kursi te mooru may na. Sëriñ bi wax na ne tagg yi ma ko tagg tax na ba bëggatuma alal, bëgguma doom. Benn soppe laa am, moom rek laay waxal. Mat ko yépp ci moom la ko def. Mag ñi yëkkati nañ xasida yi ci njaareem. Sëriñ bee toog ba yàgg génn, yenul boppam saako tàndarma, ñëw ne leen ko bëcc. Ñu yëkkati ko ba yàgg mu ñëw di leen pomp ay xet gu neex, di def nii seen mbubb ba mu jóg, mu sotti sikki ba mu tooy, mu jàll ca keneen di ko wër. Ñoom sëñ buuma sëriñ Masamba bu musaane ina laa maanaa ahbabtu bi jóg, njaareem di riir, ahlu badrin di wàcc di superviser xasaayiti sëñ Tuubaa yi. Def na ko ba yàgg maam Cerno daanu ci xasida yi jooy. Mu ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko neexu baatu kiy jàng moo la yuuxuloo ba at ba nga tàggoog sa sago am mbind mi. Waaye booba xam na lépp maam Cerno yeyu, ndax dégg kàddu sëñ Tuubaa moo dàq xasida yi. Mu ne ko Cerno, moo wax la ci sax leneen loolu. Ka doon wax wax ji Fan ko yóbbu woon, kun fa yóbbu woon ku moom ne nii lu ko fa jële lay wax, waaye du fa toog di tagg Rasulullaay. Li ñu war a lijjanti nag mooy amul brillant moom Serigne Touba, amul brillant.
Waaw.
Amul lii waruma ko woon a bind. Ñu ne ko lu tax? Mu ne man lawal maxfuus laay gàgganti ko. Xasida gu mu ne cat araf yi ñëw naan ko teg ma ci bii, naan ko teg ma ci bii, naan ko teg ma ci bii, naan ko teg ma ci. Xasida yi Sëñ Abdu Lahat am na ku ma sa ñëw ne ko Mbàkke, damaa bëggoon nga wax ma xasida gu am njariñ gi ëpp njariñ ma koy jàng. Mu ne ko wax ma gi gën a ñàkk njariñ, bu dee xam nga ko ma koy jàng. Kon da koo bëgg a wan ne ko sëriñ bi bayit bu ne am na bis mu def ci temps, te Sëñ Tuubaa amutoon temps, amul woon temps sëñ Sidi. Kon moo tax xasaayid yi di nga gis sax koo xam ne da ngay day yër ak xasida ne moom maanaam jaalibatu mooy xasidaam, mu fekk maam Moor yor ab rab bi mu ne nii ah man maa nga ca jaalib, xamul ne maam Moor bi mu téyee ja rabbi bi, rabbi dana ko womatal lépp xasida yëpp boo ci jàpp mu indil la ay moromam. Bi ma la ba ma jàppee ba ma la jàppee nga ma la laay am sëñ Bamba Mbub te xasida yee raw seen diggante. Ci nga ci la Moustapha Kane am la, keneen am la, keneen am la, xasida yee raw loolu. Kon nanu jàpp xasaayit sëñ Tuubaa yi te bañ koo caaxaane, def ko muy sunu patrimoine, mooy gànjaru sëriñ bi. Moom la téye yonente bi di ko way ba muy tàggoog sagoom, yonente yi di daanu, aras di jaayu, kursi yi di yëngatu, leen du xasida yi sëriñ Sidi.
Macha Allah sëñ Mamor, am na solo lool tubaarkàlla. Dama lay bàyyi nga noppalu tuuti rek ma ñëwaat ci yow, ndax am nay question yu ma la wala laaj. Waaye sëñ Moustapha, nan nga jàngate waxtaanu sëñ Mamor wi? Ndax fi mu toll nii dafa toll ci xasida yi, ci xasida yi la toll ak doole ji nga xam ne xasida am na ko. Te jataay bi boo ko déggee xam ne li ci sunu ginnaaw ànd na sax ak li muy wax, macha Allah. Noo ko déggee? Bismillah.
Waaw sëñ Sidi, ni ko sëñ Mamor waxee noonu rek la demee. Xam nga xasida yi sëñ Sidi li tax mu am doole mooy sëriñ bi da koo tënkee lépp ci alquranul karim. Te alquranul karim noo ngi nuyu bu baax suñu mag ji Cheikh Ahmadou Bamba Thioune. Xam naa bu ñu noppee mooy ñëw léegi ci li nga xam ne mooy xasida yi. Xam naa ni comme maa xamul waxtu wi comme jot na.
Waaw, boo noppee ci moom la jëm incha Allah.
Xasida yi Waaw, dafa mel ni ñu ngi julli.
julli.
Waaye xasida yi sëriñ bi da koo tënkee ak alquranul karim. Moo tax mu wax ni minal aqi jaa al xaqu lil xaqi fii sax bi bi aqin mu biinin la yuhaanihi min sax bi. Nee na ak dëgg ngi nii joo xam ni dafa jóge ci aji dëgg ji muy suñ borom, mu jox ko kii transfert yi dëgg yi muy Jibril, mu indil ko Muhammad mi nga xam ne mooy tàggale dëgg ak fen. Mu mel ni dañ ni ko loolu mooy lan, mu ni kitaabun bihi narju minallaahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra minal karbi. Mooy téereb yàlla bi nga xam ni moo wàcc ànd ak yërmande ji nga xam ni moom la wax ni wa ma arsalnaaka ilaa rahmatan lil alamin. Waaye nag mooy xasida gi nga xam ni mooy dëgg gi nga xam ni tamit moo yaatal mboolem yërmande ji ba mu àgg fépp ci àddina bi. Loolu nag sëñ Sidi moom la sëriñ bi jël araf par araf, baat par baat, di ci tagg li nga xam ne moo dox diggante yàlla ak yonent bi, muy matxo yi nga xam ni yàlla dafa wax ni lu dul loolu nit su ko defee individuellement la ko def. Bu dee julli la, bu dee lu mu mën a doon sëñ Seydi ci lu baax mën nga koo def yow kese mu concerné la, yàlla la ko digal. Waaye booy jàng xasaayit yaa ngi def mboolem yu baax yi. Li tax mooy yàlla moo ni inna laaha man yàlla wa malaikatuhu ak samay malaayika yu salloona ala nabi. Kon yéen ñi ma gëm, neewul yaa ayyuhan naasu, yaa ayyuhal lazina amanu wax salloo alayhi wa sallimu taslima. Yéen ñi ma gën, yi ma gëm, na ngeen julli ci moom te sëlmal ci moom. Loolu la sëriñ bi xam ba tax mu jël dundam gépp tagg ko yonent bi, bàkk ko suñu borom. Moo tax mu wax ni waaye dafa mel ni sëñ
Ngeen ñuy déglu ci ak di ñu seetaan ci Touba Monde bi TV, waaye ñu ànd ak seen télévision Diawartoulah TV. Ngeen mën ñu am nag ci bépp foo xam ne dañ fay seetaane télé bi ci plateforme yi nga xam ne ñoo nekk ci biir internet bi, muy YouTube di fi nga xam ne moo di Facebook ak fépp. Mu mel ni sëñ Mamor sàng wax nga wax ju am solo jëmale ko ci sëriñ bi ak li nga xam ne nii daj na ko laata jumaa yu tedd yi nga xam ne ci la ñuy jaamoo yàlla. Te gis nga ko jumaa ji ci Touba mu teg ca ja ca Njaareem, jumaa ja ca Njaareem, waaye mu teg ci ja ca Touba, tey jii Masaalikul Jinaan ak yeneen yi nga xam ne am na. Mu mel ni dañoo ñëw wëlbatiku woon ci sëñ Moustapha, moom it ci biir xasida yi mu am loo xam ne waxoon na ko ci wax ju am solo ba indi ci sax ay bëyit yoo xam ne mel na ni xasiday sëriñ Touba yi ci boppam li mu wax ne kiraamatu xattiyat yi dafa daal di firndeel rek ne Lépp lu mu am ci mbindam mi nga xam ne moom la tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye tagg ci ki nga xam ne mooy subhanahu wa taala, ci la ko amee. Ci loolu la ñuy jaare itam dem ci suñu kilifa, suñu jëwriñ Sëriñ Bamba Cuun, te kenn dutu ko présenté Sëriñ Bamba, ndax Sëriñ Bamba mii man ak moom ñooy ànd ci ak Sëriñ Mamor Mbacke moom Cheikh Modou Mourtada ci tournée bi nga xam ne moom lay def, te ma fekk ko ci nag muy suñu mag ju baax di suñu kilifa. Xam naa dañ koy bàyyi rek mu yëkkati ay bayit, xam naa bu noppee nag mbub mii mu sol xam naa daf ma koy jox ndax rafet na rafet goo xam ne macha allah.
Waaw sëñ Sidi, damaa bëgg balaa sëñ Bamba yëkkati nii rek ma leeral ñaari baat yoo xam ni dama ko tàmbali woon julli gi ñëw.
waaw Waaw bismillah sëñ Moustapha, wax nga dëgg waaw.
Fekk boobu li fi sëñ Mamor daanele rek mooy solo si nga xam ne xasida yi am na ko ak ni mu féetee kaw lépp. Ndax sëñ Sidi bul fàtte ni wax naa ko sànq ci bi ñu tàmbalee, muy yi nga xam ne Yàlla sant na ko jullit bi, lu mel ne istixfaar, muy foo toll di tuub, li nga xam ne mooy sikkar, mooy tudd Yàlla, li nga xam ne mooy jàng alxuraan, li nga xam ne mooy julli ci yonent bi, muy yooyu yëpp boo dee jàng xasida yi yaa ngi defandoo yëpp. Kon jàng xasida yi moo gën a sakkan, te boo ko jàngee ba noppi tamit dañ la koo nangul, maanaam loo xamante ni la def nga ko ba noppi ñu nangul la ko. Te sëñ Sidi loolu mooy li gën a jafe ci àddina. Loolu nag moom la sëriñ bi wax ne mooy sama karaama, comme ni nga ko waxee léegi, moo féete kaw lépp. Te it boo demee ci Mawaahibu Naafi, sëriñ bi wax na ni waj xalxaa mimma tataxnaa biha xawrul xiin wal wildaanu fii jannati lati wiidal mutaqoona. Kon wax na la dèjà ni la yow xasida yi boo duggee biir àjjana dañu ko fay jàng, waaye jigéenu uurul ay ne ya fa ne sax seen can mooy jàng xasaay bi. Boo ko dee jàng su ëllëgee soxna yi la Yàlla di may can gi mooy xasida yi nga xam ne moom nga doon jàng. Xasida gi nga xam ne moom la ñu tudd muy jawartu, ñaareelu bayit wi, bayit wu njëkk wi, ñaareelu way wi, bi sëriñ bi ne jawartu bil furxaani rabbiyal mu'in malaktu nafsi Yàlla wax, Yàlla moom loo na ma sama bakkan. Te sëñ Sidi loolu mooy li nga xam ni ku mas a yàqule ci àddina rek loolaa la yàqal. Sëñ Moussa Ka sax dafa wax ni saytaane ak bakkan ak bànneex ak duniyaa ku leen fital daane nga noonu bon. Sëñ bi nag ne Yàlla daf maa moom loo sama bakkan, sama bakkan du ma jëmloo mukk ci lu ma bëggul. Nga gis ñi nga xamante ni dem nañ bay bëgg a àgg ci suñu borom, seytaane man leen wala àddina wala bànneex, loolu yëpp day delluwaat ci li nga xamante ni sëñ Sidi dafa dugg ci xasida yi. Waaye xam naa buñ ci ñëwee, buñ dellusiwaatee dinañ ko gën a leeral koo xamante ni incha allahu rabbi dina gën a yaatu. Ñu bàyyi rek incha allah.
Dëgg la, jërëjëf sëñ Moustapha, am na solo lool. Foofu nga dugg noonu dinañ fi dugg siwaat incha allah, ndax bayit woowu nga wax faaw nga yeggale ko. Waaw, bayit woowu nga wax ci jaawartulaa, ñaareelu bayit bi di nga ko yeggale te di nga leeral it ñaareelu bayit woowu ba dugg sax ci bayit wi nga xam ne sëñ Maam Mor Mbaye mii mi ngi ko doon wax, nga xam ne nee na moom ak xasida gi.
Dëgg la.
Waaw, Loolu it dafa am solo lool.
incha allah.
Bu ko defee sëñ Moustapha, sëñ sëñ Ahmadou Bamba Thioune di sunu jëwriñ di sunu kilifa, dañ lay bàyyi rek nga yëkkati ay bayit, bu ko defee nuyoo, ginnaaw bi nga nuyoo ba noppi, bu ko defee ñu àndandoo déglu la incha allah.
Ahmadou Bamba,
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قد جاد لي بما به شكرته من نائلي. الحمد لله الذي قد جاد لي بما به شكرته من نائلي. سبحانه ربا علي منا ما لم أكن أظن أن يمنا من نعم ظاهرة وباطنة، حمدا يزيدني هبات ساكنا. أشكره جل على ما أولى تفضلا فنعم المولى، مسليا على الذي قد سادنا بفضله وللصلاح قادنا. أزكى صلاة بسلام سائقة لي سريعا ذات دين فائقة وآله وصحبه وتابعين. هذا وهب لي من لدنك يا معين ذرية طيبة تجدد نهج النبي المصطفى تجتهد. سقل بجاهه ولد من جبا تلد عارفا علي مرتبا وكفني وكفها شيطانا وليهب وهب لها الأمانة ولتجعلها ذات خير وجمال وذات يمن وزكاء وكمال وذات إخلاق حسينة وذات عبادة خالصة إلى الوفاة ولتجعلها يا إلهي سالهة تلد من يعمل بعد صالحة ولتجعلها جنة عن الذنوب جميعا والغفلات يا مجيب ولتجعلها سبب سعادة بجاه من ساد جميع سادة صلى عليه الله ما أجاب دعاء شاكر دعا الوهاب وباركا فيها وأصلح أمرها وكفني آفاتها وضرها وبيننا وفق وكف كلنا جميع ما يمنعنا من المنى وفي الجميع من جلا وما ستر فينا وكفنا أذى كل بشر وطول عمرنا في الدين ولا تسل قائدنا فيه وكن لنا ولجميع من بها تعلقت حقوقهم يا ربي من زوجة أو ولد أو خادم أو أخ أو أخت بجاه آسم صلى عليه ربنا المجيب والآل والصحب ومن يجيب ما دام من يدعو الكريم وحده بفضله ينال منه قصده. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke Borom Tuuba.
Macha Allah, Cheikh Bamba, xanaa dañ lay bàyyi nga nuyoo ak mbokk yi, am na ci solo lool.
Waaw.
Bu ko defee sànni ci bés bi nga xam ne yaakaar naa ne yow xam nga ñii bu baax a baax, waa Jaawatulaa seen pësteef, nga xam ne tey jii bis bi fu mu yegg tey pësteef a ko fa yeggale, waaye ànd ak seen sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñ Abdoul Aziz Khadim Awa Ba, muy jëmm joo xam ne jëmm ju neex a roy la, ndax moom li maamam nekkoon rek ci la ne, muy jaamu Yàlla ak liggéey, jaamu Yàlla waaye digal ñoñam it ci kaw jaamu Yàlla, waaye ñu boole ko ak nangoo liggéey. Yaakaar naa ne ñaar yooyu ñoo fi daje daje goo xam ne tey jii bés bi man bi ma koy fekk ci benn saal lañ ko doon def, ba tey jii ñu jël saal bu rafet bii nga xam ne macha Allah dara manqué wu ci, ñu organiser ko woo ci mbokki taalibe yëpp, rawatina nag mboolem diaspora bi ñu teew ci. Mel na ni bis bi am na solo, sëñ Bamba.
Waaw, jërëjëf sëñ Sidi, bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba bu baax, di ñaanal Serigne Mountakha suñu borom guddal fanam wéral ko. Noonu laa koy ñaanale sëñ Modou Mbenda Fall, suñu borom guddal fanam wéral ko. Noone laa koy ñaanale sama wasila, sama sëriñ di sëriñ Mame Mor mu Cheikh Mouhamadou Mourtada, di ko ñaanal gudd fan ak wér, barke xaside yi. Li ñu ciy wax nag du bari, ndax Sëñ Touba moom borom Touba rek la. Waaw, moom sëñ Touba, Sëriñ Touba, boo nee sëñ Touba rek wax nga lépp. Mooy sëriñ bi, mooy lislaam, mooy murit, mooy lépp. La tax ñu tàbbi ca nag, ñu ngi koy sant Yàlla bi ñu Yàlla defee murit, def ñu jullit, def ñu taalibi sëñ Touba. Yëf yi nag dafa doon loo xam ne amul secret. Yëfu Sëriñ Touba, maanaam li sëñ sama sëriñ sëñ Maam Mor, suñu borom Yàlla na guddal fanam, dafa naan yëf yi du nguur, responsabilité la. Te dafay wax ni yëf yi boo ko raxulee fa nga bëgg da nga fa yëg. Xaw ma nag boo ko raxee, ndax sëñ Touba kenn du ko rax. Loolee nag mooy li nga xam ne tënk na lépp, ndax ñun moom ci sëñ Maam Mor rek la ñu roy, moom la ñuy référé wu, mooy suñu référence, mooy suñu lépp. Ndax lu mu la wax tey jii na la wér ni boo ci xaare dawee tuuti rek di nga ko gis. Kon nag kooku li muy wax dañ koy déglu te xam loolu lépp loo ma laaj rek ci biir rek waxam jooju tënk na ko. Jërëjëf sëñ Sidi, amuñu lépp luñ ci wax, waaye loolu moom lañ ci mën a seet.
Macha Allah, Cheikh Ahmadou Bamba, jërëjëf, ñu ngi lay sant. Xam naa dañ lay bàyyi nga dallu tuuti rek, bu ko defee le temps ñuy dellu siwaat ci yow incha Allah. Xam naa wëlbatikuwaat ci Sëriñ Mame Mor Mbaye yoonu géej gi. Mu mel ni tàmbali woon nga bunt bu ama am solo, waaye rawatina nag liggéey bu rëy bii nga xam ne sëñ bi liggéey na ko jëmale ko ci tey jii mujj résultat bii. Xam nga ba muy wax naan inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim li maliki mutarra, defe naa ne loolee ba mu koy wax bayit woowu bu ñu xaman ne ay jamono dana ñëw ba la mu wax am tey jii, xañ na ña jamonoonte woon ak ñoom, ña ànd nag ñoom, ñoom daawuñu diingat sax waxi sëriñ bi, lii du leen bett. Waaye tey jii bari na ñoo xam ne ca booba jamono xam naa lii bett na leen, ndax ñi ko daan noon ya nga xam ne ñoo ko fa jële woon yóbbu ko gànnaar, la mu nekkoon lañ doon bañ mu jëm kaw. Tey jii seen dëkk bi nga xam ne mooy dëkk bi nga xam ne ñoom ñi nga xam ne ñoo ko daan sonal, tey jii ñoo moom dëkk bi, sëriñ bi di fi jib, ñu takk ay rajo luye seen saal yi nga xam ne ñoo ko defar, te bañ koy defar loolu taxul woon ñu jël ko di fi yëkkati xasida sëñ Bamba. Sëñ Maam Mor, dafa mel ni résultat bi feeñ na de.
Sëñ Sidi, résultat bi feeñ na. Résultat bu feeñ moo tax mu waxoon leen ne leen danaa ñëw ba ci seen dëkk yi taal fi taal bi, te dañ doon bañ taal bi taal ci dëkku sëñ Touba. Sëñ bi ne leen waxuma la mu tàkke fi, waaye dana tàkk ci seen dëkk yi. Daa toog ba yàgg ne Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama digganteeg tubaab bi lu ngeen ko jiiñ. Sëñ Masamba ne tekk, mag ñi dañoo amoon teggin, duñ ko ne laaj nañ la ko, duñ jéem a wax, ñu ne tekk rek, ndax xam na moom xel lay tontu. Xam nga ni tontu xel weesu wut sëñ Cheikh Awa Balla di ko defal muy jàpp. Sëñ Cheikh Awa Balla Mbàkke moom Sidi Ibrahima Maam Cerno nee na dama koy defal ndox muy jàpp. Nee na sama xel dem bi muy raxas tànk bi, ma naan tànkam bi xoolal ni mu tuutee, sama xel mi di ko xalam. Nee na mu ne ma caabaaraam, ne ma Cheikh, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma gis naa sa xel mi xalam sama tànk bu tuuti, waaye na nga xam ne lu yëngu ci àdduna bi moo ko yëngal. Moo tax keroog ba mu ne Masamba sama digganteeg tubaab bi lu ngeen ko jiiñ, sëñ Masamba ne tekk, mu ne ko dafa mel ni ñaar ñoo xam ni kii dana lii laay def, kii ne ko doo ko fi def. Ñu waxante ba ñëpp dégg seen baat. Ñu toog ba yàgg ne rinkum daje ne meng ci xur, ñëpp di leen seetaan. Ñu toog fa diir bu yàgg, kenn xamut ci ñoom dara. Ñu toog ba yàgg gis leen ñoom ñaar ñu ñëwaat, nu àndi ñëw. Waaye la ngay xamee ni kan moo am ndam, noo koy xamee Masamba? Mu ne tekk rek. Mu ne ko kane woon lii laay def, mi ngi koy def, te ko doon tere tereetu ko, te ko doon tere tereetu ko.
Mu ne ko baal ma nga ne mu ne ko lan?
Da ko ni.
Waaw.
Fi ngay xamee ñaar ñooñu kan moo am ndam.
Waaw.
Kane woon lii laay def, mi ngi koy def, te ka ko doon tere tereetu ko.
Dëgg la. Kon ki am ndam.
Te sëñ Sidi, li ngay xamee ni sëñ bi gañe na mooy.
Waaw.
Tubaab bi am nañ culture. Ndax sañ nañoo jël seen benn culture yëngal ko biir Tuubaa?
Déedéet.
Ah, nun ñëw nañ fi.
Dëgg la de, wax nga dëgg de.
Waaw, atte daal yomb na.
Waaw.
Man nag amoon naa lu ma metti bi ma demee Mayomba. Labbe bi, bi mu ñu recevoir, dama ko gis ne ko: nous avons besoin de archives Cheikh Ahmadou Bamba ici au Gabon. Mu ne ma: y a rien. Mu ne ma tous les archives ña nga Rome. Kon loolu day dëppoo li sëñ Moussa Ka ni dañoo woolu labbe ya fa Rome ngir jaaxle. Ñu ñëw na delloo leen kii mbaa du nu baaxle. Leeram gis dem na ci géej gi, dem ba penku, dem ba sowwu, ànd naa kuy fenk. Leeram gi sar na ci asamaan ba jabaroot, sar na fi suuf, dàmbe na mulki ak malakoot. Nuuru jalaal wan na koy jalaal, nuuru jamaal wan na koy jamaal. Keroog la làbbayee waaf seen pap ya naan maaraabu bii day borom wilaaya. Kon bu ñu demee ba jël suñuy archive indi ko fii, te sëñ Sidi, tubaab bi muy nasaraan bi di ñoom Delors, ñoom Moutet, ñoom ñooñu nga xam ni ñoo daxawaloon conseil privé. Après avoir examiné certains problèmes relatifs à la colonie, le conseil a approuvé la décision des membres ci-dessus désignés d'exiler au Gabon le marabout Cheikh Ahmadou Bamba. Ñoom ñoo ko wax. Mais léegi ana résultat? Man école laa jànge ni ñu rayee Lat Joor, ñoom ñoo ma ko jàngal. Roi yi nga xam ne ñi ngi biir Kajoor, muy les 33 dammel, biir école lañ jànge niñ leen rayee. Ñoom tubaab bi ñoo ñu ko jàngal. Jàngal nu fi ñu jaar ak yonent yi. Te boo demee ca olofalu natoor di kerkeraan bañ doon tagge sa turandoo wa Sëñ Gaawaan, lan la fa sëñ Musaa Ka wax? Bu ngeen gëmut li yéen muriti Gaawaan, yër leen téere xayaatu awaan. Xam ni kon bu du koon ak français, mbir yi amoon dana amaat fi saasi. Lañ defoon gaa yi gëmoon yoneen ba, misaal mi war naa feeñ ci gaa yi Bamba. Français nag not na góori Sénégal, not ñii mu fetal, ñii mu dugal ci Sénégal, ñii génn gàddaay far dem ba faatu, ñee joxe seen ngànnaay ndax nu yaatu. Fob nañ Saamoori ca réewi soose, yóbbu Gabon, booleeg Baraama Cissé, taale ko pour ba nuy lakkee mbulaañ sa yëpp ko ca biir laaw la ma français. Ñoo génne lambi julde réewi Ñooro, rey màkk doom ja jàll Fuuta Tooro. Ñooñu ay jàmbaar lañ de. Ñoo génne almaami Ali Bokar Ahmadou Seexu, jàpp Abdou Khadir, jàpp almaami Abdou Bokar, yóbbu Gabon, doom ja ñu won ko puutar. Buuru Kajoor yi fi nekkoon di baawoon, ñu rey leen, xëy taxawal Tiwaawan, raatale doomi buuree woon fa Saalum, raatale Siin, Gànnaar taxaw ne maalum. Léegi kon bu nu demee ba résultat di am, léegi ñoom même bu dee dañoo gañe sëñ bi, nañ ne ñoo ko gañe, nañ ko bind. Mais fa dañ ne fa leen lépp doxee tàbbi géej. Kon am na lu xew, am na lu xew, am na lu xew, am na lu xew. Ñun nag li ñuy ñaan France mooy nan nu jox suñuy archive ñu xam, parce que sëriñ bi moom ak a yeewu, xamoon na ni dañuy nëbb léppam. Tubaab du wane daray kenn. Am na benn tubaab bu bindoon ne l'oiseau qui donne l'Afrique n'a jamais traversé l'Afrique. Lama l'oiseau nee na picc mi doon joxe xel, l'oiseau qui donne l'esprit, il n'a jamais traversé l'Afrique.
Dëgg la.
Mu bindaat wax ne l'homme est un esclave, la douleur est son maître, mais nul ne se connaît pas de tant qu'il n'a pas souffert. Xam nga lu mu wax? Dafa ne mënoo jariñ te sonnoo.
Dëgg la.
Kenn ku ne sa douleur, sa mettit moo lay conditionné, mooy sa maître.
Dëgg la.
Waaye la nga ca mën a jàngewaat daal mooy nan nu jox suñuy archive, sëñ Sidi.
Dëgg la.
Ndax daal jawarta dana jolli fii ci France.
Mi ngi nii.
Mooy bu dana fi jolli mu xaddimaat raaya.
Dëgg la.
Waaye benn kundung ñoom duñ ko def Touba.
Ndax jàpp nga ne sëñ Mamor, lii ñu saxoo nii di ko def. Xam nga Arc de Triomphe bokk na ci monument yi nga xam ne France.
Foofu laa jooyee.
France mooy seen symbole bi gën a rëy. Boo fa demee fi mu nekk nii, weñ gee ñuy faral di dem sax, Arc de Triomphe du moroomam. Maanaam moo ko gën a symbolique.
Moo ko waaw.
Te tey jii ronu nañ ko yëkkati xaside yi, waaye.
Yow yaa fa jëkk a jàng xasaayit. Loolu bu la neexee say sët di ko damm.
Dëgg la.
Dootut amaat.
Waaye yow it tudd taxaw nga fa nag, tudd baaxul.
Waaw, d'accord, mais lii ba ma ko gisee man te Ndakaaru damaa yuuxu.
Ndeysaan. Ndax jàpp nga ne bés dana ñëwit ba lu mel noonu, résultat bii nga xam ne sëñ Touba feeñal na ko, ñu taxaw fa yëkkati fa xaside sëñ Touba yi, yëkkati fa kalimatul xaq nag, Bés dana ñëw ba tubaab yi nangu nag, nangu yëkkati ya nga xam ne moom la ñu war a jox ci sëriñ bi, jox ñu ko.
Sëñ Sidi, bis dana jot président France ab murit lay doon. Balaa jan balaa dënd bee wal, Yàlla di wal bënd bi. Loolu mu ne ruu yëpp man Seex Bamba jàpp naa leen.
Gëm naa ko.
Président France danañ kon woo mu ne Mbàkke laay wuyoo, joxe décret te màggal gi feet di dem Touba ñuy jàng ca biir palais bii.
Macha Allah.
Jës bu mooy boo mu xaddimaat. Yàlla na nu fi fekk.
Amiin, macha Allah. Sëñ Moustapha, yaakaar naa ne yëf yi fi mu nekk nii neex na lool nag, tubaarkàlla. Mel na ni sëñ Maam Mor fi mu bàyyee, xam naa ne yow dégg nga bu baax waxtaan wi.
Dégg naa ko baax.
Te nag
Sëñ Baye Fall Touba monde bi maa ngi koy nuyu.
Waaw, moom Daanu na.
Moom ba mu may tappal micro.
Waaw, daanu na.
Booba télé yi xewul.
Daanu na.
Waaw, télé yi xewul.
Moom daanu na, sëñ Baye Fall daanu na, daanu na ba yëkkati addiya ju bari joxe ko. Sëñ Moustapha, yaakaar naa seen jataay yéen miin ngeen ko.
Dëgg la.
Te it yàgg ngeen di ko duyoo muy neex lool.
Dëgg la.
Déglu nga lim wax.
Dëgg la.
Nan nga ci jàngate?
Waa, li ma ci jàngate mooy sëñ Mamor day murit.
Rawatina nag, doguma la sëñ Moustapha, waaye bul fàtte ne li leen fi indi, Sëriñ Fallou Fall.
Dëgg la.
Taawu maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom la tubaab bi jëloon, wala bokk moom la Cheikh Ibra joxe woon, mu ñëw ci guerre bi ànd ak benn contingent bu takku.
Dëgg la.
Wax nañ ne ñëw na dem dellu siwaat encore ci guerre bi. Ba suñ borom dogal mu des fi. Maanaam ñëwu leen yëkkat, jógu leen fi ngir ñëw seen ñëwu bopp. Sëriñ bee leen fi indi. Te beneen yoon bu ngeen fi ñëw it, sëriñ bee leen fi indi.
Dëgg la.
Kon mu mel ni bayit woowu ma doon wax dafa mel ni feeñaat na ci seen mission bi ngeen di dox.
Feeñaat na.
Dëgg la, dëgg la.
Bisimilah sëñ Moustapha.
Waaw sëñ Sidi, di sant bu baax a baax rek, di sant sëñ Baye Fall, waaye di la sant bu baax, di sant sëñ Mamor. Xam nga sëñ Sidi, sëriñ bi Yàlla da ko jox àddina ak alaaxira. Du waxi Moustapha nag, ay waxama. Malaka nii dunya wa uxra samadu maa indahu lixtaaroo Muhammadu. Mu dellu wax ni malakanil maaliku kullu jaamihi wa kullu masjidi minal mu jaamihi.
Daa mel ni sëñ Fallou Fall dégg na la de.
Mangoog bépp barab bu ñuy defee lu baax, yool ba Yàlla jox na ma ko. Mu dellu wax ni simaamul wara asri ladallaahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikil xaadabil an yi. Loolaa tax mu sañ a wax ni afawtu anil ahdaa i turan li wajhi man nafa um li xayri sarmadan lastu adfahum. Loola taxit mu sañ a wax ni yaa malikal mulki yaa man jàlla an xawadin irham jami al wara yaa xaadima. Sëñ Tuubaa Yàlla da koo dénk ruu yi, dénk ko àddina, dénk ko alaaxira, dénk ko lépp. Moo tax sëñ Sidi lii mu réussir, lii sëñ Mamor wax, sëñ Tuubaa mësta def lu nit def ba noppi. Lu mu def moo ko mas a def te keneen mënu koo defar. Digganteem ak tubaab bi, ni ko sëñ Mamor waxee, day loo xam ne rek lu fi waroon a jaar la, mu war cee am lu mu ci jaarale ngir nit ñi mën koo xam. Ak it muy jàngale ni Yàlla waxtu woo ko gëmee, wóolu ko, fas yéene aw ci ndigalam, moom Yàlla suñ borom moo lay téyel boppam. Loolu nag moo jafe, mooy gëm Yàlla gi ak wóolu gi ak aw ci ndigalam te fas te doo ko mooy ba ilaa yawmi diini. Mu wax ni ñi Yàlla bind ñëpp, ñi Yàlla bind ñëpp nag, ñëpp ci lañ bokk. Mboolem lim leen sant dañ cee lottu, mënuñu ko, mennum man maa ko def.
Barke borom Tuuba, barke borom Tuuba.
Maa ngi ko tàmbalee ci yonent yi nag. Nit ñi nag yonent yi ci gën Sidi, ndax yonent moom ku ko xamul mooy toog fii di wax yonent lii wala laa, waaye yonent ñoom ñooy ñi gën ci doomu aadama yi. Li ko dalee ci maam aadama ba ci ki gën ñëpp muy Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ku ci ne bis ñëw na yonent bi moom mooy càppaacole gi nga xam ne dañ koy jël teg ko nee, ndax moom mooy sëriñëpp suñu sëriñ, moo waral Yàlla bind lépp, moo waral it Yàlla amal lépp. Waaye yonent yi jàng seen histoire, ku ci ne am nga bis nga def tooñ goo xam ni jéggulu nga ko sa diggante ak sa borom. Rey nga nit wala ñu rey la, wala nga xeex rey ci ñooñu ñu rey ci yow. Sëriñ bi nag dafa wax ne mboolem seen ñoom ku ci ne la nga lot ca la la Yàlla sant, menn man maa ñëw def ko. Moo tax ñu dugal ko ci fuur, sànni ko ci teen, mu julli ci géej. Mboolem karaama bu yonent mas a def rek, moom sëñ Tuubaa moom individuellement moo ñëwaat def ko. Loolu sëñ Sidi li muy firndeel mooy doon gi mu doon, doon gi mu doon kenn ci Yàlla, léppam it doon lenn. Xasaa itam yi boo ko xoolee lenn la, dëkkam bee boo ko xoolee benn dëkk bu ni mel amul. Taalibe mi li ñu mën a def ci àddina, benn taalibe bu ñu xamee àddina ak léegi Benn taalibe bu ko mën a am amul. Jullit ñi, boo demee États-Unis wala nga ñëw fii France wala fu mu mën a doon, déggagoo jullit ñi organisé wu wax ni defal nañ lii bu dul jumaa, defal nañ lii yonent bi, wala defal nañ lii wala nangam, déedéet. Kër Sëñ Tuubaa yaa ngi ne gàdd. Boo xoolee doomam yi, kenn ku mën a am doom ju mel ni sëñ Modou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada amul. Boo xoolee maam Cheikh Ibrahima Fall mii ñuy yëkkati, wax nga ko léegi ci sa biir yi wax, mënoon naa la ko limal ba muy 100 wala mu ëpp ko, lennam loo jël gis ci ñàkk moroomam. Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñun murit yi mënuñu koo sant. Moo ñu dimbali, moo ñëwaat nuñ jariñoo ci sëriñ bi, moo ñëw indi fi ak taalibe, indi fi li nga xam ne mooy gëm, indi fi nangoo liggéey, indi fi joxe sa bopp, indi fi worma, indi fi lépp loo xamante ni moom la nit di def ba am li mu war a am. Kii nga xam ne tey mooy sëñ Fallou Fall mii ab taawam, bi France soxlaa ndimbal ca jamono jooju, sëñ Sidi, sëriñ bi moo yëkkati 500 000 francs français jox ko waa France, dimbali leen. Wëlbati ko ñuy laaj ay soldaar, mu joxe mbooloo mu bari, waaye ñu tànn ci kenn, ndax mbooloo mooy lim, faaw nga sepp ci kenn, ndax njiit. Sëñ Tuubaa nee na fukk yoo gis ñu ànd, juróom-ñeent ña kenn ka la ñuy gunge. Malaayika yi sax boo leen dee lim, Jibril na ca kanam. Yonent yi boo leen dee lim, Muhammad na ca kanam. Guddi yi boo leen dee lim, laylatul xadr moo leen gën. Bis yi boo leen dee lim, seydil ayaam mooy àjjuma. Booy lim weeri, weeru koor moo leen gën. Loo gis am na sang, loo gis am na sang. Ginnaaw yonent bi ku mel ni sëñ Tuubaa amul.
Déedéet.
Ginnaaw yonent bi ku mel ni sëñ Tuubaa amul.
Nangu naa de. Maal amul.
Looloo tax mu réussir lii mu réussir, man lii mu man ba àddunay tukki, loolu day jëm ca kanam, sëñ Sidi. Ñun nag li ñuy sant Yàlla mooy tànn gi ñu sëñ Tuubaa tànn boole ñu ci boppam, ndax ñun gisuñu sëriñ bi dem jébbalu ci moom. Sëriñ bi ca yow ma alastu ba Yàlla jalee ruu yi woo yonent bi mu tànn aw ñoñam, la sëñ Tuubaa duggaat ca biir ña yonent bi tànnoon, tànn ñu ñuy ay tànneef. Waaye nag li ñuy sant Yàlla, dafa ñoo tànnaat ci biir, def ñu ay missionnaire. Yow da ngay jàng xasida, man damay jàng xasida, kii day waxtaane jëmmam ji. Te li ne ci loolu amul, maanaam li ne ci loolu newul fenn, looloo féete lépp kaw. Sëñ Tuubaa daf ni bu ngeen xamoon ci li ci waxtaane ma, seen dund gi ak seen dal gi ak seen guddi yi ak seen bëccëg yi, man rek ngeen di waxtaane. Kon sëñ Sidi, dañuy sant bu baax rek ci ñëw gi ñu ñëw fii ci France, fekk fi Touba Monde, fekk fi daayira Jawartu, bokk ak ñoom bis bi. Di la sant yow it, ndax yaa ñu dalal, ànd ak ñun guddeeg bëccëg, suba ngoon, di dem ci taalibi sëñ Touba yi. Te it war nañoo dem fu bari, te fuñ dem liggéey sëriñ bi rek la ñuy feeñal. Di nuyu, di siyaare suñu waajur jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay mi yor kàddu sëriñ bi ci Ndakaaru. Te moom télévision bii di Touba TV, di siyaare sëriñ Cheikh Balla Samb ak waa Masaalikul Jinaan gépp ak mboolem wëllëre ak am di jàmm yi. Sëñ Sidi, di la joxaat li nga xam ne mooy rajo bi,
incha Allah. Am na solo lool, sëñ Moustapha. Ngeen jóg nag ñëw fii ci France.
Waaw.
War a dem nag ci Europe gépp nag, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Mbokk yaa ngi leen di xool ci fépp, ci télé bi, Touba Monde bi ak Jaawartula, waaye ak bépp plateforme boo xam ne mi ngi jëm ci internet bi. Sëñ Moustapha, ku la bëggoon a jot tey jii, yaakaar naa ne loolu it du ñàkk nga wax ko, ndax say soppee yaa ngi jàkkaarloog ñoom.
Waaw, dëgg la.
Defe naa ne am na foo xam ne mën nañ la faa jot. Sëñ Maam Mor mi niki noonu.
Waaw.
Ndax nag bari ngeen fii soppe nag.
Dëgg la.
Bari ngeen fii soppe lool, macha Allah. Dëkk bi yëpp seeni soppe lañ, rawatina Europe.
Dëgg la, dëgg la, sëñ Waaw, xam naa ni sama numéro WhatsApp daanaka mooy numéro Sénégal bi rek.
Bismillah.
Waaw, 75. Man nag ci promobile laa ne.
Waaw.
Waaw, xam nga.
Promobile.
Waaw, magoog pro 75. 75 ngay def. 527 66 66.
Macha Allah, 75 527 66 66, macha Allah.
527 66 66.
Nga xam ne ku la bëgg a jot foofu la lay jot ci WhatsApp bi, tubaarkàlla. Loolu am na solo lool. Bu ko defee, laata ñuy tàggatoo, sëñ Mame Mor, yow itam defe naa ne xam nga Lii ab mosal nit ñi la rek.
Man ku jot Moustapha rek jot ma. Waaw, mosal.
Seen yoon wi bett na ñu baree baree bari, waaye yemu leen fi. Lii ab tàmbali la, ndax fi mu ne partout dans le monde da ngeen fa dem ngir mission Serigne Touba bi. Da ngeen a bokkoon ci ñooñu noonu.
Da ngeen a bokkoon ci ñooñu mu taxoon mu doon wax naan inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim li maliki mutarra.
Dëgg la.
Sëñ Moustapha wax na ko léegi, missionnaire ngeen yoo xam ne sëriñ bi du mooy dellu siwaat ci zahir di yaatal liggéeyam boobu. Dafa sàkk ay ñooñ ñoo xam ne wax nga ko léegi, fekk la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnoon, mu tànn ca la gën.
Dëgg la.
Ci biir la gën it mu tànn ci ñoo xam ne mënuñoo ñàkk.
Dëgg la.
Ñooñu sëñ Moustapha ñooy jóg wëlbatiku mu sol leen, sol seen jëmm yi loo xam ne la ca moom bu deful la ca moom it, waaye mu def lu bari ci ñoom loo xam ne danañ tasaaroo dem ci dëkk yi nga xam ne sëriñ bi yëgg fa woon ci zahir laa wax, waaye baatinam yëgg na fépp ngir yaatal fa liggéey boobu. Sëñ Maam Mor looloo la indi fii tey.